Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñiy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene ànd ak yéen tey ci mbir mi nga xamante ne liñ koy laaj ci groupe WhatsApp yi bari na lool, ci diggante xale yu góor yi ak jigéen ñi. Ñu koy wax ci arab, waaw, maanaam ci français masturbation, di ko wax ci lakku arab al aadatu sirriya, wala nikaahul yadi, wala nikaahul yamin, wala jildul umayra. Ñetti tur yooyu yépp am na ko ci arab. Muy mbir moo xam ne danga koy def ngir sàkku ci yëg baneex ba tuur ndox. Te loolu day am ci xale yu jigéen yi, di am ci xale yu góor yi, waaye ci xale yu góor yi la ëppe ñu jigéen ñi. Ndax bu dee ci xale yu góor yi, boo jëlee 90% ci xale yu góor yi dañuy jëfandikoo loolu, foye sa bopp ba tuur maniyu. Boo jëlee 70% ci xale yu jigéen yi, ñi am jëkkër ak ñi amul jëkkër, dañ koy jëfandikoo. Kon mbir moomu li muy am bari na lool. Te ñu ngi koy wax ci français masturbation, di ko wax ci arab tur yooyu ma la wax, te muy bi ci gën a siiw muy al aadatu sirriya, muy aada boo xam ne xale yu góor yi dañ koy def ak ñu jigéen yi te di ko nebbu. Mbir nag bu nebboo nag ba boroom xam-xam yi waxtaane ko, loolu kon feeñ na. Ñu fas yéene indi ci ay leeral ci waxi boroom xam-xam yi, kañ lay dagan ci nit ki mu def ko ak kañ lay xaraam ci nit ki mu def ko, ak li nga xam ne moom la Alquranul Karim wax ci mbir moomu. Ndax lu gën a bari ci xale yu jigéen yi dañ koy def ak xale yu maanaam xale yu góor yi. Bu dee ci jigéen ñi, am na ñu koy wutal sax jumtukaay ci pharmacie yi boo xam ne dañ ko liggéey boo nga xam ne boo ko gisee rek comme góor boo xam ne kanamam dafa jóg, noonu la mel. Ñu di ko jëfandikoo, loolu nekk seen jëkkër. Léegi nag, ndax mbir moomu dafa dagan ci nit mu def ko wala dafa xaraam? Loolu mooy suñu waxtaanu tey. Ñu nar koo xaaj ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy boroom xam-xam yi liñ ci wax. Bu deeseem bi mooy ñan lañu may ñu def ko. Bi ci mujj mooy ñi nga xam ne dañ ko xaraamal, seen tegtal ci Alquranul Karim. Kon ñii, albaxsul awal: xaka Ibnul Qayyim fi kalaamin lahu an Ibni Aqil annahu qaal: ida qadara arrajul ala tazwiji xarama alayhi al istimna bi yadihi. Kon boo ñëwee ci boroom xam-xam bi nga xam ne Ibnu Qayyim la, ci waxam bi mu toxale ci Ibnu Aqil, nee na bu fekkee ne ku góor ki am na doole, kattan pour takk soxna, te mooy mën na ferema yi, bu takkul soxna, même bu demee ba soxla jigéen boo def istimna, te mooy foy boppam ba tuur ndox, su boobaa loolu day xaraam ci moom, ndax moom mën na cee gën, te nim ciy génne mooy mu dem wut soxna. Ndax xam ngeen ne góor guy foye boppam ba tuur ndox, loolu day jël taa, waaye boo seyoon ak jigéen loolaay gën a gaaw. Kon bu fekkee ne waa ji moom am na ferema yi nga xam ne moom la ñuy takke soxna, am dooleem, su boobaa bu takkul soxna dem di foye boppam ba yëg boppam, loolu day nekk lu xaraam. Loolu ngiro imaam Hanbal, alxanabil ak seexana Ibnu Taymiya lam yaskuru siwal karaha walam yutalliqu tahrim. Kon mashabu imaam, mashabul xanabil ak Ibnu Taymiya, ñoom de li ñu tudd mooy lu ñu sib la, waaye nag am na ci ñu mu xaraam. Ñi mu xaraam mooy ku mën a am soxna te wutul soxna. Ki ñu sib ci moom mu def ko nag mooy ki dem ba loru, nga xam ne bu ko deful dem ci jigéen, te dem ci jigéen boo takkul dafa xaraam. Su boobaa xale bu góor boobu fooye boppam ba yëg baneex, moom day dagan ci moom, njaaloo bi xaraam ci moom, ndax bu ko deful def njaaloo. Moo tax mu ne: wa in lam yakun lahu zawja wala amatun walam yajid ma yatazawaju bihi kuriha.
Wa in lam walam yaxrum wal faqiru ida xashiya al anata fa innahu jaizun lahu, nassun ala zalika Ahmad. Mu ne bu fekkee ne waa ji kat amul soxna, amul jaam bu jigéen, te jaam amatul léegi, te amul ferema yi ñuy takke soxna, su boobaa jëfandikoo jumtukaay boobu bu yegg sa bopp day nekk lu ñu sib ci moom, waaye nag du xaraam. Mu ne bu fekkee ne waa ji dem nag ba nga xam ne bu deful, bu foyewul a boppam, day dem ci jigéen di njaaloo, su boobaa day xaraam, maanaam day dagan ci moom mu foye boppam te bañ a def njaaloo bi. Loolu Imam Ahmed moo indi loolu. Kon ci loolu it mooy ku jigéen ki, bu fekkee ne xale bu jigéen bi tamit borom këram de koo sori, te moom saf naa dem ci góor, te bu foyewul boppam dina dem ci góor, su boobaa day foye boppam te bañ a dem njaaloo ji. Kon loolu mooy waxu boroom xam-xam yi jiitu. Fil fiqhil xanaabil ma yadullu ala annahu ma adamil xaaja xaraamun, fa innahu qaal: wa man istamna li xayri xaajatin min rajulin aw imraatin xarama wa uzira. Fiqul xanaabil ci li nga xam ne moo tegtale ne def ko def xaraam to amoo ci benn soxla. Mu ne bu fekkee ne waa ji dafa foye boppam bu yëg baneex, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, to amu ci benn soxla, mu ne su boobaa day xaraam ci moom. Waaye bu fekkee rek kat loru na, moom daal saf naa dem ci góor, moom ku jigéen ki wala xale bu jigéen bi wala ku góor ki, te bu ko deful moom day dem njaaloo ji, su boobaa na jàpp ci loolu te bay njaaloo bi. Xale jigéen ñi dañ koy laaj ci groupe bi naan: man dama am sama xarit bu jigéen, nee na day laajte, day safa dem ci góor, ndax dina dagan muy foye boppam ba yëg boppam, ba yëg baneex? Mu ne dafa yóbbante ma laajal ko ko. Ma ne xam naa ne xale jigéen ñi buñ koy laaj dañuy suturaal seen bopp rek, waaye ki ñëw di ko laaj naan xaritam moo ko yebal, moom ci boppam moo koy jëfandikoo, day làqu ci loolu rek, maanaam day suturaal boppam, waaye dinañ ko comprendre. Waaw, ñoom buñ la koy laaj dañuy am kersa wax la ne ndax jigéen mën naa foye boppam bu yëg baneex, waaye dañ lay wax ne dafa am sama benn xarit bu koy def, te fekk ki la koy laaj moom moo koy def, waaye dafa bëgg a suturaal boppam. Kon daal li ci boroom xam-xam yi wax mooy bu fekkee ne jigéen saf naa dem ci góor te bëgg naa yëg boppam, te bu ko deful dem njaaloo ji, su boobaa na foye boppam ba yëg baneex te bañ a def njaaloo. Am na ñuy jaay mbir yu mel noonu ci pharmacie yi, mbir moo xam ne dañ ko liggéey ba mel ni kanamu góor bu jógal, xale jigéen yi di ko jënd di ko def seen kanam yi. Waaw, bu fekkee ne bu ko deful dem njaaloo di de, boroom xam-xam yi nee nañu dagan na, waaye bu fekkee ne mën na koo muñ moo gën. Waaye yeneen boroom xam-xam yi tamit incha Allah dinañ indi seen wax. Kon fii la ñu yemale ba suba incha Allah ñu motti li nga xam ne mooy ay adilla, maanaam tegtal yi nga xam ne ci la boroom xam-xam yi sukkandiku ba wax li. Ndax Imaam Ahmed moom dina man istamna li xayri xaajatin min rajulin aw imraatin xarama wa uzira. Loolu mooy tegtale ne kon moom bu fekkee ne nit ki ragal na njaaloo te boog na yëg boppam, bu ko defee day dagan ci moom. Wa in faalahu ay al istimna al aada sirriya xawfan min azina fala shay alayhi. Bu fekkee ne waa ji wala ku jigéen ki day foye boppam ngir ragal a def njaaloo, boroom xam-xam yi nee na su boobaa loolu day nekk lu dagan ci moom. Waaye nag incha Allah dinañ indi yeneen wax yi nga xam ne moom la yeneen boroom xam-xam yi wax. Kon foofu lañ ko yemale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.